Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalib yi, mbokki murid yi, saadixi Sëriñ Tuubaa yi, ñëw nañ fii dëkk bi.
Looli.
Ñëw nañ ci loolu. Sëñ Fall Ndaw moo fi sañcoon daara. Léegi nag sëñ Cheikh Koddu mooy xalifa bi, waaye sëñ Ousmane la def jëwriñ ji, moo ne ci daara ji di ko yeesalaat. Sëñ Fall nag kiimaan nag yàlla la ci Baay Cheikh Ndaw, ndax turandoom day ganasi woon na Cheikh Ibra Fall njaareem. Bi mu ganasee waxtu yor-yor, da ko faa wàcc ba ñuy bëgg ji tisbaar, mu génn fekk ko fa, ne ko sëñ Bamba, doomi sëñ Bamba lu muy dox ci wii naaj? Mu ne ko dama doon jàng si taalib. Mu ne ko taalib bi mu ne am, wàcc ko fa dem. Ba nga xam ne julli tisbaar li ci des bariwut, maam Cheikh Ibra fekk ko fa, ne ko lu la fi indi woon? Mu ne ko damay jàng si taalib bi. Mu ne ko taalib bi da nga ko fi indi, ndax taalib bi sëriñ mi ngi mel néew bu ñu sang, doo dégg mukk néew bu ñu sang mu naa ragal ma tànk yi mbaa loxo yi. Daal di koy waraat ñaari yoon ne xalaas sëñ Bamba de gën a leen wilaay ga baatin ba delloo na ko ci néegam ndeyam, muy soxna Awa Buso, ndax soxna Awa Buso ak maam Jaara doom yëkk ak doom wëllu la. Kon nag kiimaan googu kat sëñ Cheikh Ndaw feeñal na ko ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou moo nekkoon deuxième xalifa ci waa kër Baay Cheikh Ndaw. Sëñ Modou Moussa moo ci mag, sëñ Fallou Baara Basiiru. Ni waa kër sëñ Tuubaa jiitlee, ni la waa kër sëñ Baay Cheikh Ndaw jiitlee. Sëñ Modou Moussa moo ci mag, sëñ Fallou Baara Basiiru. Sëñ Basiiru numéro 4 la, sëñ Tuubaa 100% coton. Léegi nag ñu xamal taalibe yi dëkke Mbuur ak Jiwaalo, ñi dëkke Mbuur ak sëñ Caan Séeréer ak campement ak sëñ ak croisement li looli, ñu jàpp ne am na ko fi nekk koo xam ne kii moo fi teewal sëñ Fallu, te ci ndigal Seex Koddu magam la fi teew, bëgg a yeesalaat daara. Ñu bëgg taalibe yi, képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci yàlla wala nga bëgg amee milliard, na nga def saw ñaq ci daara ji. Waa Mbuur gépp ak li ko wër ak sëñ Caan Séeréer, noo ngi ciy woo maire Mbuur sëñ Fallu Silla, di ci woo ñëpp nag, di ci woo sëñ Moussa am sëñ Abdou Sakkoor, mi ngi dëkk ci sortie bi booy génn Mbuur. Taalib yëpp ñu ngi ne tàll loxo ngir kër gi yeesaat, ndax sampaf sëñ Cheikh Ndaw la. Sëñ Fallu daal borom bagage la woon. Fii fépp jaaral na ma fi bi ñu lat dem na ma dénk naa la donga yi, waaye nga wan ko nga fab sama njaboot gi ànd ak ay journaliste, ñu wan leen sañ samp yi ma sampoon. Loolu de moo nu indi fi, waaye xëccoo taalib bi indi wun fi. Sëñ Ousmane mooy jëwriñu Cheikh Koddu. Cheikh Koddu nag dafa ne ci beneen liggéey, waaye jëwriñam a ngi nii, muy sëñ Ousmane Ndaw. Moom nag joxe na kilifteefam ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Nee na ma sëñ Bas, ma ne ko Fall, mu ne ma boo duggoon ci ànd nañ ci dëkk yu baree bare ba ñëw fii, mu ne ma sëñ Bas, fii ci barab yi la bokk, na nga fi def ñaan. Am na genn góor guñ fekkoon dafa tawat, mu ne ma ñaanal ko, ma fa suuf def ci Allahu Rahman ñaanal ko. Fekk na góor gi daa matal 3 fan lañ fa maat. Sëñ Fallu woo ma ne ma génn naa dina, ma ne ko dafa matal. Léegi nag ñu wax taalib yi nekk Mbuur ak Jiwaalo ak campement ak Sinja, Pape Badiane Sinja ak Astou Badiane soxnaam ak Xaadim Diouf Popenguine, ñu ngi woo taalib yëpp ngir ñu jàpp ci daara ji, ndax sëñ Cheikh Ndaw sampam du daanu mukk, te bàyyi na fi nag ay wénkeer. Ñu xamal président ne ko na geesu waa kër Baye Cheikh Ndaw. Man mii maa ko fal, maa ko fekk cant ak Moussa Cissé Lo ne ko yaay wut Ablaye Wade. Loola dara tuxu ci. Dikk na ba Njaareem, fekk fa sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha, ñu ne ko sëñ Bass ak ñu Ndakaaru. Mu fekk ma kër Fat Baaxum, doomi sëñ Wira Baaxum sama soxna. Mu ne ma sëñ Bass, ndax daañu la gis? Ma ne ko du ngeen ma gis. Kañ ngeen di jógee Njaareem? Ñu ne ma ginnaaw tisbaar, ñoo ngi jëm Mbàkke Kajoor ak ñaar Dakar. Man leen waaw, kon nag léegi lu ngeen fi yor? Ñu ne am na lu ñu fi yor. Man na ngeen jox sëñ am ndég sëñ Fallou addi. Kuy seet sëñ Basiru gis sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha, loo ciy nekk du ngeen joxe addi? Ñu joxe addi. Man leen ana Faama Caam, géwél kër Seex? Ñu ne Faama Caam ak ni man lañ leen jox seen teraanga, ñu jox leen. Man leen li ci des nañ ko yóbbu daara kaamil wala ñu seet kuñ ko jox. Ma ne kañ nga bëgg a nekk président? Mu ne ma deuxième tour de defe naa daañ. Ma ne ko da ngeen dem deuxième tour de, Abdoulaye Wade mënu ko jàgg ci premier tour. Waaye nag yow listixaar bi ma def, bu fekkee lañ ma wanoon sensé wut, yaa doon président réew mi. Mu de mu ma ne ko léegi nag fan ngeen jëm? Mu ne Mbàkke Kajoor ak ñaar Dakar. Ma ne yéen du ngeen ma gis. Mu ne ma nu ñuy def ba gisal? Ma ne ko du ngeen ma gis. Ndax am ngeen hélicoptère? Ñu ne ma déedéet. Man leen kon yéen du ngeen ma gis. Léegi bañ demee ba jógee fa ba joxe addiya sëñ Fallou sëñ Amdi ba noppi, départ dem Mbàkke Kajoor ak ñaar Dakar. Ñu tasewaat kër Cheikh Bass sëñ Abdou Khadir, ñu añ ba noppi, ma gis moog Cheikh Bass bisu àjjuma, ñu toog di waxtaan waxtaan bu yàgg daal. Man Cheikh Bass di ubbi si wu tàkk julli si wu tàkkusaan, ñun daa am gan. Ma ne gan gan la, ñu ne ceel. Ba mu génnee ne Moussa Lo, mu ne ko Mbàkke.
Mu ne ko nañ dem Mbàkke Kajoor ak Njaa Dakar, ndax Seex Bass nee na sëñ bu jullee takkusaan day tëju. Mu ne tël Moussa Lo ne bëreet ne tëll ne Moussa ne président, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëñ Bass mi ñu doon wër Njaareem ak Touba mi ngi nii. Kii moo ne woon ci sama cant ga l'an 2012 yaay wutu Ablaye Wade. Ma ne ko li ma wax du tuxu, li saxaar bi ma def yaay wutu Ablaye Wade, waaye ndax boo gañee ñaata ñaata fan ngay ñëw Touba? Mu ne balaa am 4 semaine danaa ñëw Touba. Ma ne ko booy ñëw da nga fekk ma wan poste bi ginnaaw, sol maydus bu ñu takk der gu weex, sol tengaade, sol ay ramsees ak kawas yu xonq. Ba ma rombee cortège bi jëm kër sëñ Touba gi, booba tàllal na ma loxo ba tëdd ci deux capitale bi ni woon ne la nga waxoon def nga ko. Ma ne ko loolu du baatin, dama doon listixaar ba xam kuy wut Ablaye Wade, yow nag yaa ko wutu. Ma bëgg mu dimbale murid yi. Li ma gën a ñor nag mooy statue ba nekk Ndar, place de France, na ko fa jëlee tuddi ko place Amadou Bamba, ndax sëñ bi jëf na fa loo xam ne fenn la praat jëfu ko fa. Bu ko defut dootuñu am jàmm, ba bañ fi jóge dootuñu am jàmm. Loolu xas naa ko ñaan sëñ Tuubaa, defal na ma ko. Ay Sonko yëpp mënatuñoo jàpp, nañ ma jàpp. Man maa wax li tax ma man ci man mi laax bi xotti xotti maa ko joxoon ko, kenn joxu ko. Man maa ko nen yaay wut Ablaye Wade, te kër Seex Bass laa ko waxee. Jox na ma 2000, ne ma sama addi 2000 càmmoñ, man ko jox ko magi taalibe yi. Man sama 2000 dama ci sol gasoil dem jaabel. Nañ xam ne président maa ko fal, nee ko na tudde place ba ca Ndar place Cheikh Amadou Bamba. Bu ko defee dootu am jàmm. Ñaan naa ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nangul na ma. Na ko fa jëlee, na fa jëlee statue ba nga xam ne gorom bi Mansour Faye moo ko fa tabaxaat, tudde ko place Cheikh Amadou Bamba. Bu ko defee dootu ñu am jàmm ba nguur gi jeex. Jeex na. Sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom la mas a feeñ ci face à face, du gént dara. Sëñ Muntaxa rek la sëñ Tuubaa feeñu Poroxaan face à face, di ko wan ne ko sëñ Basiru mooy numéro 4, yow yaa ko nekkal ci kaw suuf si. Kon moo tax sëñ Tuubaa feeñu ko face à face, mu di ko bëgg a jox loxo, sëñ bi dem. Kon nag loolu wane na sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa.
Ci turu Sëriñ Amdi Ndaw, xalifa Baye Cheikh Ndaw, di ko ñaanal saa borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Ni mu war a taxawoo njaboot gi yëpp ngi leen di taxawoo, rawatina sama baay bi di ma teg si yoon boobu ba léegi. Waaw, fu ne dugal na ma fa, fu ne wan na ma ko. Daara ji nga xam ne nag moom magam moo ko moomoon, nga xam ne da ko dénkoon, si la ñëwoon tey jii doon xoolaat barab bi nan lañ ko war a liggéeyee. Waaw, fépp foo xam ne war na see wax, wax na si lu mu si war a def tamit def na ko si ba daara ji toll fii. Ñuy ñaan bépp taalibe fu waay mën a nekk na nga ñëw jàpp si daara ji.
Sëñ Pape Badiane.
Soññi ñëpp.
Sëñ Pape Badiane.
Sëñ Pape Badiane.
Ak kii Astou Badiane soxnaam.
Ak Astou Badiane soxnaam.
Sinja.
Sinja.
Xaadim Diouf.
Xaadim Diouf Popenguine.
Ak taalibe yi nekk Mbour yëpp.
Ak taalibe yi nekk Mbour.
Baye Jaara Seen.
Baye Jaara Seen.
Maam Jaara Seen.
Maam Jaara Seen.
Ak Taala Seen.
Ak Taala Seen.
Ak Moustapha Seen France.
Ak Moustapha Seen France.
Ne ko li ñu yor Baye Cheikh Ndaw leen ko jox.
Ma ngoog ak Assane Ndiaye Masa Mayakom.
Waaw, ak kii jëwriñ ñi nekk fii Sinja.
Cheikh Diagne, Cheikh Diagne Luli. Moom daal ñu ngi si woo ñëpp, bépp taalibe boo xam ne daal yaakaar nga Serigne Cheikh Ndaw ba nga yaakaar ne moom boo defee saw ñaq su borom dina la ko fay, ñu ngi lay woo. Lu si waaye di kii nag nga woo Serigne Bass Ndaw.
Ak ndigal.
Waaw, ak ndigal. Waaw.
Ndigal mi ne fii.
Ndigal, waaw.
Déet, Baye Góor.
Baye Góor.
Baye Góor noonu.
Waaw, Diagne.
Baye Góor Diagne.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp.
Neen loxo neen lu ci waay di joxe na ko jox Baye Góor Diagne.
Waaw.
Dana ko def ci liggéey bi.
Waaw. Kon ñu féete Ndakaaru moom bu la gisee tamit ñoom tamit mën na noo basé wu si yow.
77 555 77 555 65 95. Lu ci waay joxe danañ ko ful ay milliards. Ngeen xam ne Baye Cheikh Ndaw kii maan ak Yàlla la wa ci yoonu murit, te moom nee na ñëw na àdduna juróom-ñaari yoon. Nee na bëtam yi xare Badar la ko def. Badar nag mi bëgg ami fan. Loolu de wax na ma ko bis bës naa ko ba guddi, ma ne ko maam damaa gis aw ku jundur ci sa tànk bi. Mu ne Badar la ma dal, bal buñ ma fa dóoroon la moo nekk ku jundur boobu. Bët yi pënd bu ma daloon xare Badar moo tax bët yi muuru. Waaye mu ne ma sëñ Bass, mu ne ma diggante Tamba ak Koumpentoum dawal naa ko oto. Nee na daa génn Tamba lu mel ni ñaari ginaar tas si pare-brise oto bi di ko biij. Biñ ko biijee biij mënuluñ ko dara. Mu ne Lamine Ba mi koy dawal, Lamine, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax yaa ngi gis sa kanam? Mu ne gisatum sama kanam. Mu ne ko jox ma direction bi te pétale yi. Mu ne ko pétale yi moom lu ma réew vitesse laa mën a dugal. Ab diir ñooña bàyyi ko, ne ko ndax mos xol bu ca xol bu sax ci Yàlla ak yonent bi Rasulullaay rek ak sëñ Tuubaa rek kay gàllaaj. Ñooña bàyyi ko. Bi mu ñëwee Koumpentoum mën nañ ma yónneel marsasum ci sëñ Massa, ci Masamba Diop. Masamba Diop takk sareet ñëw. Sëñ bi ne ko nañ wër dëkk bi, bu kenn benn oto jàll. Rëbb yi ma taseel duñ sooy de, rëbb yi ma taseel ci diggante Tamba Koumpentoum duñ sooy de, bu benn oto jàll na ñëpp fanaan. Am na woto boo xam ne labe labe yi ñoo ko dawal, ab 46 la boo xam ne dañ koo kaar, daa teggi wër dëkk bi. Ba mu ne ba génn Koumpentoum, ba mu daanoo fukk wéqu sedd guyi kay faatu.
Mu ne waxoon naa rëbb yi man taseel duñ fa benn oto jàll. Baye Cheikh Ndaw moom Sëñ Tuubaa yekk na ci moom loo xam ne ak Cheikh Ibra kenn xamu ko. Baye Cheikh Ndaw it nee na feeg maa ngi fi, Cheikh Ibra ngi fi, bu ngeen ko noppee gis ay doom ngeen fi gis. Kon nag Baye Cheikh Ndaw Sëñ Tuubaa fàggul na ko, Cheikh Ibra fàggul na ko. Nee na ma it ba may am 17 at la ma sama baay dàq, mu di ma bay loo may dagg dugub ji dégg xaaxoom bi, mu dàq ma ci ginnaaw Cheikh Ibra. Mu ne ku mënta bay mënoo ko da ngay torox. Cheikh Ibra génn yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko daanu ko bi fi duggoon lu mu wax? Mu ne sëñ Cheikh Ndaw, sëñ Babacar Ndaw la, nee na doom ji ñëw sëñ Cheikh Ndaw la dàq, mi ngi làqu ci ginnaaw nii bi. Mu ne lu mu wax nag? Mu ne mënta bay mënta gor day torox. Mu ne hee Babacar, xaw ma li tax ab ceddo mënta sofal mbooloo, bu ma amoon doom ca lawbe ga mooy maalam lawbe. Daan ne ah moom lu mu waxaat? Mu ne nee na du am soxna. Mu ne 100 soxna ko, 100 musóor ko topp, kooku de xanaa am nay soxna. Ñu ne waaw. Mu ne moo ne moom de leneen nekkaat na ci, bu ma amoon lawbe ca, bu ma amoon doom ca lawbe ga mooy maalam lawbe. Daan ne sëñ Cheikh Ndaw yekk naa ci moom loo xam ne ba bis penc du sànni naa ko foo xam ne bis penc du laal suuf. Loolu de Cheikh Ibra wax na ko te tàng jër la wax keroog bis boobu. Defal naa ko fa fu mu taxaw ma di toolam. Nee na marché Kermel daana fa jëlee 10 000, ñëw Sandaga jël fa 5000, ñëw marché Ngelaw, booba marché Asalim amut, am fa 5000 muy 20 000 par jour. Loolu 10 fan yu nekk ñaata la? Te bàyyiwu fi tabax, bàyyiwu fi dara. Kër gi ci Njaaréem ñu ngi ko yeesal, lépp lu ci waay def dana mel ni Cheikh Ibra Fall moo dellusiwaatoon, nga yëkkati sa addiya joxe ko ca. Kër googu rek ku ca feeñ dootoo nëbb mukk ba faaw nag, ku ca nëbb dootoo feeñ mukk ba faaw. Sëñ bi mooy xalifa bi, sëñ Basiroo ci topp, waaye ñi jiitu nag du ndam ci lenn, suñ borom moo dogal kul na sëñ Seexati si yàlla dañoo jeexal, muy sëñ Fallu ak sëñ Basiru, muy sëñ Fallu ak sëñ Baara, ñooñu ñoo dem. Sëñ Basiru moo topp ci sëñam di moo fi ne, waaye na la seere na day lépp lu waay def ci kër googu ci Njaarim da nga mel ne jant bu soobee Yàlla. Léegi ay doomam ñu ngi fi. Léegi soxna Anta moo ci mag, soxna Anta moo ci mag, ki ci topp mooy soxna Ndey Ndaw, soxna Ndey Ndaw, soxna Busa Ndaw, ñoo di magam yi, doomam yi fi des fi mu ne, ak soxna Maam Say Ndaw ak ñeneen ñi ci des, ak soxna Fan Ndaw, ñooñu ay doom lañ. Ngeen xam ne sëñ Cheikh Ndaw daal sëñ Tuubaa sédd na ko Cheikh Ibra moom lu wér péng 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 sédd na ko. Kër gi ci Njaarim daal lu ci waay def da nga mel ni jantam jolloor boobu bu soobee Yàlla. Ak kër gii ci barab bii nga xam ne sëñ Fallou ko yeesaloon te yaatal rek liggéey bàyyi ma taxoon, ndax demoon na Bulel dem ca xaaw, kër ga ca Bulel ca xaya quartier montagne moo ko moom, bâtiment baa nga fa, waaye foofa day carrière mënu su faa bay. Mu wàcc si ba fii nag ci boori Mbuur, sanc fi daara. Doom ji nga xam ne nag mooy Ousmane, mooy jëwriñu Cheikh Codé, moom lañ indi pour ñu yeesal daara ji. Lépp lu ci waay def danañ ko ful ba nga am yore milliard. Ñoo ngi ciy woo meeru Mbuur sëñ Fallou Sylla, di ci woo waa Mbuur gépp. Lu ci waay def rek bu soobee Yàlla nga xam ne sëñ Cheikh Ndaw moom sëñ Tuubaa fàttewu ko. Moom nee na moom bi may am 27 at, tànk moo doog ci yoon xam turu ndeyam ak turu baayam, xam naa texe du texe, xam kañ lay faatu. Toog na bis cilmaxa am ku dikk di ko seetloo, jox ko 5 dërëm, ne ko seetal ma. Mu ne ko mbaam du jur cib je baal ba ma wàcc dem ca ña sant Sall fa may dal ci cilmaxa. Kooka ne ko bu fekkee mën ngaa seet waxal. Mu ne ko ceen caq ba nga takkoon caq pemme ba ànd ak sa xaritub jëkkër, ne ko dañuy jëlu, waaye yow boo mënta jëlu man boole ma ak sa xaritub jëkkër bi. Ba mu ko booleeg moom ñu ñëw cilmaxa, asamaan seetagut, xaritub jëkkër ji ne ko dama laa soxla. Mu ne ko nañ dem. Ñu génn àll ba dem ci mango jëflante fa. Bañ fa jëflantee mu summi caqa peme bi wàcc wékk ko caram mango gi. Léegi ba mu diggee di ko seetloo, mu ne ko tee ngaa bàyyi ba ma wàcc, ndax mbaam kat du jur ci marché, li nga bëgg day saayire de. Mu ne ko bu fekkee xam nga dara waxal. Mu ne ko ba ngaa def sa xaritu jëkkër ba ngeen am fu ngeen doon jëflante di séq li góor war séq ak jigéen, caqa pemme ba fa nga ko wékkoon ca caram mango, caqa pemme baa nga fay lang. Mu départ, mbooloo mépp topp ko, mu dem fekk caqa pemme. Loolu de bokk na ci kiraama yi def ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko wax ci rajo, ndax loolu ko wax sax disatu ko gëm. Dem na ci dëkk di fa gane, ñu ne ko kooku yàlla def, yàlla cee def li gën. Mu ne li gën mooy lan? Ñu ne ko génn na àdduna. Mu ne mbaa dencaguñ ko? Ñu ne déedéet. Mu ne nañ ko dugal ci néeg, ñu dugal ko ci néeg. Mu ne kii dañ ko fattoon rek, seytaane yee ko fattoon waaye deewut. Fóonal ko garab muy tisi bay génne ay lumbi deret. Ngan googee keroog continue ba 10 heures di jot, 11 heures, kooku wér na, soli yéreem, reyu nag, toggi cere. Loolu nag ci département Gossas la amee woon. Kon nag ñu xam ne sëñ Cheikh Ndaw moom sëñ Tuubaa fàddil na ko. Sëñ Tuubaa nag kuy bu ñuy yéem ñim defar, bu ñu yéem sëñ bi nañ yéem ñim defar, ndax am na génn na góor yàlla yoo xam ne def nañ loo xam ne bi yonent defu ko ci kaw suuf. Kon nag ñu xam ne sëñ Cheikh Ndaw moom sëñ Tuubaa bàddil na ko. Man nag numéro 4 la, sëñ Basi, sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou Bara Bassirou. Maa ngi ñaan taalib yi ku dégg sama wax ji na nga ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi di wér. Président dañ ko wax ne ko na jëlee statue ba ca Ndar, place de France, te Mansour Faye tabaxaat ko ne da koy tudde Pinet-Laprade, na ko tudde place Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu bëggee jàmm, bu ñu ko amul naa xamante ñoom asib dootuñu am jàmm ba nguur gi jeex. Ndax wax naa ko gouverneur Ndar, Wax naa ko Cheikh Bamba Dièye, bind naa lettre recommandé leen. Wax naa ko itam directeur hôpital bu Jànnatu Guèye Diouf. Waxaat naa ko kii kër sëñ bi defoon représentant muy Modou Fall Nayde. Nee naa leen na ko fa jëlee. Man maa fa yebal ñeenti kuy ji ñu daane istati ba bu fekk jëlee wuñ ko fa tuddi ko place Amadou Bamba, dootuñu am jàmm. Président bu fekkee daa bëgg a gagné troisième tour, na ma jox dernier modèle Passiro bi mujj a wàcc. Bëgguma rans bi mujj a wàcc, na ma ko jox.